Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gars yi, daara damaa jàpp wax dëgg Yàlla. Maam bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan, ni mu feese woon, murid yi yëpp a ñëwoon, fees dal. Sur na xasida, murid yëpp ñëw. Ma demoon naa, murid yëpp ñëw, fees dal. Bi ñu paree beer te maam teer bi, barki Serigne Touba, teer bi dafa fees maam ba nit ñi rang ba murid fu ñu dugg. Biis yi fees, njaga njaay yi fees, car rapide yi fees, taxi yi ko ëpp mu fees, kenn amatul foo jaar. Ñenn ñi dañoo mujj dox. Am na ñu doxee Masaalikul Jinaan ba Géejawaay keroog, te ñu mujj woon ay murid lañ. Waaye tey ci marché bi, ñi fa dem ñëpp, boo leen dajalee, maanaam boo leen dugalee ci benn dem dikk du fees. Ana murid yi? Yéenay murid yi wala ñun ñooy murid yi? Loolu laay laaj, question bi loolu képp. Maanaam ñi doon marché murid yi wala ñu toog ñooy murid yi? Bu dee ñu doon marché murid yi moom, bee boo xam ne sëñ bi xam ne Dakar bu bëri léwu tuuti murid la fi am. Ñi doon marché moom, bu dee ñoom doo ngay murid yi, kon Dakar ndegam ne ngeen ñun ñi demul duñu murid. Yéen ñi dem moom, bu dee yéenay murid moom, sëñ Tuubaa bëri léwu Dakar, kon ay teel bi ñu néew la fi am. Ne foofu de li fi daje lépp, bu ñu ko dugalee ci dem dikk du fees. Bëriwu leen. Politiciens yi ñu ci dugal seen loxo. Affaire bi amoon na kii première bi de, waaye bi ci politiciens yi dugalee seen loxo la yàqu. Ndax seen war jaañ li wax kenn rafetlu kenn.